Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ndeye Binta Ndione, dëkk Landou, nekk cinquième adjoint au maire. Donc maa ngi jóge zone sud de Landou.
Tey noonu noo dundee 8 nu ko sax feetu tey bi?
8 mars bi moom, wax dëgg si Yàlla, kontaan ak mbégte lañ ci am. Fête bi muy feetu jigéen yi, jigéen yi yàgg sonn ndax seen njaboot. Jigéen yi côté bu nekk daj nañ ci coono. Jigéenu tey, jigéenu Kër Moussa, boo leen xoolee nga xëy fajar 3 heures du matin, da nga leen di fekk ci Njaga Njaay yi, ñuy dem Kermel, marché bu nekk ñu wuti ko. Boo jógee foofu dem ci tool yi, boo demee ba zone nord, boo demee jigéen ñi ñoo nekk ci tool yi di defar soble yi, pomme de terre su jotee aussi ci jigéen yi, marché yi soo gisee jigéen yi, jigéen yooyu aussi, grande exploitation yi aussi su jotee kenn du xalaat mooy ñi nga xamante ne dañuy récolter ay haricots, jigéen ñi rek la ñuy xalaat. Te jigéen yi soo xoolee grande exploitation yooyu, jigéen ci am yi fay am ci fay yoo xamante ne wax dëgg si Yàlla amul solo trop par rapport ak lu ñuy liggéey ak heure bu ñuy xëy. Donc jigéen daal, jigéen a fay yëngu. Tey jigéen doom bu xëyee day na yaay aw ma lii, du jubal ci papa de, ci yaay lay jubal. Ndax lan? Parce que comme nu ñu war a dañoo war a sargal bés bu Yàlla sàkk.
Waaw, te looy wax sa mbokku jigéen ñi rek?
Damay wax sama mbokku jigéen nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a góorgóorlu. Ñu xam ne tey Yàlla def na jamono dem na ba jigéen ñi bokk ci instance de décision yi. Ma jigéen ñi poste de responsabilité bu ñu jox nañ ci gën a góorgóorlu, ñu gën a wane suñu bopp comme yàgg nañ ko di def. Parce que soo xoolee entreprise yi nga xamante ne jigéen a ko yor, ay responsabilité jigéen a ko yor, dañuy gis ne que day développé wu. Donc jaaraama jigéenu Sénégal.